Bëgg a dégg du ngeen Yàlla, du ngeen yonent.
Revenons justement par Revenons justement par rapport Revenons justement par rapport à l'affaire Wally Ballago Seck.
Lu tax man jàngkat yi daal. juum daal.
Tey il sera auditionné justement sur le fond, mais peut-être ñu bëri jàpp nañ la le cas Amadou Sall, bu ñu ko réglé wul mbiri, peut-être ni ñu bëgg mu leere, ça risque d'être un peu compliqué.
Dama bëgg ñu dem ci tënkub tëralinu daan yi wala doxalinu daan yi, muy code procédure pénale sénégalais, son article 140, son article 40 daf ne: dans ce cadre, l'article 140 prévoit que le juge d'instruction doit obligatoirement, dafa war a, amul layaam layaam, maanaam loolu la war a def. Benn muy délivrer un mandat d'arrêt si l'inculpé est en fuite. Dal na Amadou, dama lay laaj. D'accord, kon loolu leneen la. Ñaareel ba mu ne délivrer un mandat de dépôt lorsque le montant du manquement initial, par exemple dans une affaire de détournement, soustraction de fonds publics ak ya ca aju. Mu ne et 1 million de francs CFA, maanaam bu matee 1 million de francs CFA, qu'il y a pas de remboursement, te delloowaatuñ ko, tegaatuñ ko fa, de cautionnement wala nga jot sa bopp intégral ou de, mu ne de cautionnement intégral, nga del jotaat sa bopp ci nag lépp wala lu ko ëpp. Mu ne ou de contestation sérieuse, maanaam tey nga delloo lépp. Benn muy Wally Seck delloo na montant bi, kon mën na kii, waaye contesté na ci ne maanaam liñ ko giiñ ne ko da nga dem di blanchir wala di ànd ak nit, loolu daf ko contesté. Xaalis bi moom miimul ne jot naa ko, waaye daf leen a wax lu tax lii. Loolu benn la. Beneen bi kon léegi li ñun fii yoon moom dañ ne ko yoon wii ngay jaar, yoon dafa am ba pare, waaye ñu ne ko yoon wii nga koy jaarale. Te yoon wa bi ñu yeggee ci Amadou Sall mooy dañ koo wàcc jusqu'à ñuy gis ne ndax am na mandat d'arrêt. Man nag lii fi ma yóbbu mooy depuis président Diomaye am jafe-jafe ak waa Pastef wala nangam nag wala Ousmane Sonko sax laay wax, damaa tàmbali di liggéeyloo sam xel ci mbir mi li ci ginnaaw, li ñuy wax récapituler, may récapituler, delluwaat ginnaaw. Waaye saa yu ma delloo ginnaaw damay gis lu gën a teey sama xel. Delluwaat ginnaaw gi may dellu ginnaaw, Ousmane Sonko moom génn na, nee na waxtaan am na, waaye waxtaan bu amee kan lañ ko waxtaanal? Wala est-ce que wax nañ Ousmane Sonko lépp? Parce que bu fekkee ne nit moo ne maa jël initiative woo doomu Macky Sall, maanaam waxtaan woon ndax dafa yem ci rek nañu organiser élection yi, wala am na gaz yoo jox doomu Macky Sall wala déet, wala ndax am na loo jox Macky Sall wala déet. Loolu nag bu xel teeyee, ñu ñëw gis Amadou Sall ñu tudd ko ci coow lii, Abdou Karim Mbacké ñu jàpp tëj, Ndeye Seynabou Ndiaye ñu jàpp tëj, Wally Seck ñu woolu def ko sous contrôle judiciaire, te ndeyu mbi gi kenn décerné wu ko mandat d'arrêt. Ñun problème bi laajuñ la ndax dana jóge Amérique wala Amérique. En tout cas Donald Trump moom am na lu mu waxoon. Donald Trump nee na maanaam ñii di am nationalité américain wala nangam di def feneen leneen, daf ko wax mu leer nañ. Kon mënoon nañu jàpp ne bu mandat d'arrêt amoon, mën naa am Amérique jébbal ñu ko. Waaye problème bi mooy jébbal nañu ko wala jébbaluñ ko. Liñ def Madiambal nii, mais loolu la ñu waroon a def ci Amadou Sall. Est-ce que jéem nañ ko? Dégg woo ko. Kon xel day teey. Man nag bu sama xel teeyee, kii ne woon waatoon ci kanamu askan wi, waat ci Yàlla, devant Dieu, devant la nation sénégalaise, mu juré de remplir fidèlement la wax, gën ngaa rafetlu nu doxalin wala joxe la charte du président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement. Lii wuute na ak li président Bassirou Diomaye ko te ñaari baat ñett mu daan xamal waa Pastef wala nangam naan ñu maa waatoon. Président yaa waatoon, waaye lii boo observé feeroo observé te du scrupuleusement ci wax ci lii lijjanti ko.
Mais mbiru justice la.
Non, mbiri justice.
Waaye gisuñu justice du def na mandat d'arrêt Madiambal. Dossier bi buñ ko ubbiwul woon te Abdou Karim Mbacké daa amul ndey ak baay. Pourtant Saa Wolof toog na fii, wax naa ci loo xam ne sax nit ñi dañoo jàppoon dama acharné wu ci kawam wala nangam nangam, mais fi ñu toll nii dama am obligation taxaw wax ne lii may gis jëmatul kër. Doxalinu justice doo justice, waaye politique pénalu justice, yow état da nga koo gàddu, muy bu amee manquement yu ci amut, comme yaa ne woon d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois. Et des lois, lii ci loi yi la bokk. Kon soo jàppee ne procureur ni mu ko doxalee waru ko ne doxale, wala juge d'instruction bi ni mu ko doxalee waru ko ne doxale, yow la yaa ko war a soññ. Te man li ma gëm mooy bu desoon ci juge d'instruction yi nekk fii, ñu doxalee ko nañ ko war a doxale. Loolu laa gëm. Te kon gëm naa ne yu mel nii bokk na tey, parce que Sonko moom wax na lu leer. Moom su bala may dee ñu naan ñaari côté la, kii wax na waaye nañ déglu kee waxaguñ. Maanaam ñi koy wax moom, man damaa jàpp ne kenn gënu leen a naaw feq. Bu ñu ko waxal lu muy wax, est-ce que am na lu muy wax? Wala bu waxee du feeñ, wax feeñ yóbbante siiw, loolu la wolof wax. Kon bu lii amee, lii dafa fés. Lii dama ne nañu def mandat d'arrêt Amadou Sall, wala ñu génnee Abdou Karim Mbacké ak Seynabou Ndiaye, bàyyi Wally Seck mii, affaire bi jeex. Ñu xam maanaam assumer ko. Li ma waxoon ndaw sa rek, man bu la neexee privé ma de parole, waaye bul ko layee. Man loolu laa dul nangu. Maanaam gis nga, ñun waruñu nangu nit di layee benn mbir ñu di ko ci dimbale. Loolu ci naaw feq lay dugg, te du ma naaw feq. Ma ne nañu wax président Diomaye comme mooy observer comme de faire observer, soit ñu dem jusqu'au bout, parce que donc looloo jiitu sax da première la wax. Mi ngi nii, bu la neexee nga liir, mi ngi nii tegale, bu la neexee nga liir. Un la wax muy première bi délivrer, daf ne dans ce cadre l'article 140 prévoit que le juge d'instruction doit obligatoirement, benn la njëkk wax, mu ne un, délivrer un mandat d'arrêt si l'inculpé est en fuite, dafa daw. Daw gi sax lañu war a lijjanti, parce que dama jàpp ne ku mel ni président Diomaye dem, est-ce que xam nga la dafa amoon benn société bu mu doon wax nañu ko, bu mu doon topp en tant que inspecteur de l'impôt, lim ñu yoreel ci ay impôt ay milliards la, ëpp na 100 milliards, te ma xamatul 150 milliards wala nangam. Nañ dellu ca Guy Marius Sagna, terrain akapes meeting boobu, daf ne damaa dem seeti président Bassirou, daf maa woolu, ma yaakaar cere saaj la may doyee, mu ne ma affaire société ba laay fàtte, 150 milliards xaw ma. Nee na ma yaakaar ne cere càq la may doyee, mu wax ma affaire mbuurkaat. Président bokk na ci dem seeti mbuurkaat bi mu génnee. Waaw, mais yii giraawaale yëpp ku ko fi def ku du Macky Sall, yow nga assuré ko avion. Maanaam man tey su fekkoon yenn dossiers yi, xam nga man Macky Sall mën naa ne du enquêteur, nekkul inspecteur d'impôt, du nangam ak nangam, fekkul woon ñu koy fekk muy topp yenn dossier. Moom bu bàyyee Ablaye mu dem, mën naa d'accord, mais dafa am ay giraawaal yoo xam ne président mi ngi ci teg loxoom. Beneen bi mooy avant yaa ngi nekkoon hôtel Azalaï. Moo tax affaire yi demu Macky Sall génnam fii war nañ dañ ko war a tegaat ci taabal ji, parce que nag dañoo toll ci jamono yi tegaat mbir yi, parce que yenn saay bët la koy fàtt du ko gis. Man gisoon naa rek ki dëggu woon doon ma jaay benn affaire, yor bala gi ku ngeen àndal, kuy jàpp sàcc yi, kuy nangam nangam, ma jàpp loolu. Mais après dafa am lu lay échappé, loolu lay échappé, da ngay dafay tax bu yenn affaire am nga liggéey loowaat sa xel. Est-ce que Macky Sall président boo xam ne, parce que dañu ne article 36 moo ko wax, le président de la République élu, nu ñu ko waxeeti sax, dina ñëw léegi, parce que dafa am loo xam ne damay bañ a jaawale, moo tax faaw ma dellu ca bu baax. Voilà, xam nga bàyyi gi ñu bàyyi Macky Sall mu jël avion, man Bamba moom laa nekk di lijjanti. Xam nga non si bàyyi gi ñu bàyyi Macky Sall mu dem, man damaa nekk ci Bamba di ko lijjantiwaat, parce que mënumaa jàpp président boo xam ne nga xam lu ñu xamut. Waaw, jàpp defe naa, voilà, article 36, 36, voilà, 36 ko ci constitution bi la, mais grave dina ñëw. Dañu ne Le président de la République prend, nu mu tuddati tuun, dimbale ma. 36 36 code, non, ci constitution bi la nekk.
Ah, article 36 constitution ngay wër.
Constitution bi la nekk, waaw.
Ok, xaaral ma génne la ko.
Bi code pénal bi la. Code Waaw, 36 ci code procédure pénale.
36, ah.
Voilà.
Waaw, loo ci bëgg?
Le président de la République élu entre en fonction son résultat définitif de son élection et l'expiration du mandat de son
après la proclamation définitive de son prédécesseur.
Prédécesseur. Waaw, daal di ñëwaat ca alinéa 2 ba.
Le président en exercice reste en fonction jusqu'à l'installation de son successeur.
de la République fonction Successeur, voilà, jaajëf. Diggante boobu diggante solo summiku la. Jërëjëf Cuun, booy bu baax nga boo ko wuteeg ma ñoq mi ni ma xujj foofu noonu. Diggante boobu président ne ñu ñi ngi woon hôtel Azalaï ba woolu ministre des finances Moustapha Ba, moom moo ñuy waxal problème mu dette cachée fa la njëkk a jóge. Waa ku mel noonu, man day Cuun dama naan avion bi bu mu jóg kaw. Peut-être nit ñi danañ ne ma waaw, lu taxoon nangam nangam, mais parfois da nga fal nit nekk ci festivité yi wala nangam nangam, mais moom lim xam, ah, ñun xamuñu ko. Moo tax bu teelee tàggoog Ousmane, man damay jàpp ne mook Ousmane defuñu 3 weer. Gis nga li sëñ Modou Astou wax, dama ko gëm. Parce que tellement yenn affaires yi ñëw, man yii dañ koo jël rek taf teg ko suñu kaw kanam. Maam damaa jàpp ne ñii ci bokk ñëpp bientôt dañuy génn, dañuy dem seen yoon. Parce que problème bi mooy li ci am solo mooy gis nga Sénégal bu ñu bëggee réew mu tege, faaw ñu maandu. Xaalis bii ci dégg ak yaa ngi wax Amadou Sall naan ko 5 milliards nangam nangam, ñu ne ay Wally Seck 200 millions na. Moo tax Ousmane Sonko waxoon kii ne leen yéen ay haute cour de justice wala ngeen nangam ngeen di bind ay mbalaanu kiirlaay wala yóbbu nit kii ay dossiers yoo xam ne ay kenn waru ko xeeb, ay millions, 50 millions wala nangam, te rawatina ay jigéen, Ndeye Saly Diop ak keneen ki. Mais te dossier milliards yi ne fi, mais Moustapha Diop en déedéet, non, déedéet, maanaam xoolal.
Waaw.
Amul góor ak jigéen, waaye dama ne am na lu gën a farata. Bamba fu ñuy feesee duñ fa jàmbat góom. Dafa am lu gën a far, am loo xam ne ay détails la ci. Par rapport Moustapha Diop, ñaata milliards lañ ko toppee? Ah, ñaata milliards la Cuun? Du 2 milliards xaw ma quelque chose
comme. Waaw, 930 je pense la war a joxe, la war a fay.
930 millions. Waaw, lu matut 1 milliard. Waa léegi moo yey kay naan man lu borom milliards yi, borom nangam nangam ne fi, xanaa man lañ singali. Wax na dëgg, dafa am loo xam ne c'est pas logique. Ay sociétés yoo xam ne ay milliards et milliards, ay contrat yoo xam ne nii contrat Petrotim, dem nañ ba sax da ngay gis opposition ñaa waaw fii lañ doon toog di wax Aliou Sall ni di woo Aliou Sall ci ay affaire ay suuf ak ay terrain, te dossier Petrotim nekk nii, rapport de présentation boo xam ne ni bu nee bàcc ci taabal ji, Macky daanu, Nguy Ndiaye daanu, Aliou Sall daanu, nangam nangam. Ngay wooy affaire yi. Ma ne fii gat sa gat sa ji, xoolal cour d'envoi bi démarré na. Doo man de fii laa lay wax, dootuma leen wàcc. Baye boo ñu indi lu ne bakkan bii sax bu leen neexee jël, mais faa yu ma toogatee fii dossier bu concerné damay delloo buum ca boy boy ba, dootuma leen wàcc.
Merci beaucoup.